شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 22 ci Shaabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 11 ci weeru février ci atum 2026. 22 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Bisub àllarba bi li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo, li ñu ciy tere watandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma àjjana te musal ma ci sawara. Allahuma inni asaluka aljanna wa astajiru bika min annaar. Allahuma inni asaluka aljanna wa astajiru bika min annaar. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci Alxuraan ne ña nga xam ne dañuy nëbb la Yàlla wàccee ca téere ba, jaaye ko njëg gu néew, ñooña safara lañuy lekk ca seeni biir. Bu bis penc ba Yàlla du wax ak ñoom, du leen sellal, te am nañu mbugal mu tar. Suratul Baqara, aaya 174.
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu rafetalee lislaamam, bépp tuyaaba bu mu def dees na ko ko bindal 10 yoon jëm ba 700 yoon. Bépp ñaawteef bu mu def benn yoon lees ko koy bindal. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida axsana axadukum islaama fa kullu xasanatin yacmaluha tuktabu lahu bi ashri amsaaliha ila 700 dif, wa kullu sayiatin yacmaluha tuktabu lahu bi misliha. Rawaahu lbuxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h16, 6 waxtu yu tegal 16 simili. Tisbaar 13h48, 1 waxtu wu tegal 48 simili. Tàkkusaan 16h48, 4 waxtu yu tegal 48 simili. Timis 19h12, 7 waxtu yu tegal 12 simili. Gee 20h23, 8 waxtu yu tegal 23 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee soowu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h31, 7 waxtu yu tegal 31 simili, di so 19h08, 7 waxtu yu tegal 8 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.